Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Mouhamed salan la?
Sama càmmiñ la, sama góor la, sama lépp la. Mook sama jëkkër bi ma daan sëyal ñoo daan ànd.
Mbir mi naka la demee?
Non, mbir bi man fekkew ma, dañ ma woo rek ni ma diw gaañu na. Mais diw Ahmed Taya gaañu na, dafa metti. Lan moo ko rey? Police yi ko dóor ba mu xëy faatu.
Dafa amoon ak ñoom problème wala?
Non, man xaw ma.
Si liñ la expliqué.
Si liñ ma expliqué, loolu rek lañ ma wax, xaw ma. Mais loolu dafa metti. Dëkk bi amul loi. Keneen ki mu ngi police bii, dañ ko dóor ba dindi ay bëñam.
Ñaar lañ.
Ñaar lañ. Loolu du yoon. Sénégal dafa war a am loi. Ñun ay jeunes lañ, ñoom ay jeunes lañ, ñoom seen liggéey lañ nekk. Mais dafa ñaaw, waroo jopp doomu jàmbur muy jullit comme yow, nga jàpp ko dóor ko ba mu xëy faatu. Xamee wuñ ko dara lu ñàkk fayda. Baay Faal la, réel la, ku baax la, nit la, kenn gënu ko. Ku baax la, bëgg doomu aadama, di defal doomu aadama yi lu ne. Barke Seydina Muhammad, yal na xippee ji àjjana.
Amiin, amiin.
Moo xam li mu bëgg ci weeru koor bi, daan joxe café gi fii daaru.
Ndeysaan.
Chaque weeru koor mooy teg fii mbanaam di jox ñëpp café, jël xaalisam di ko financé, di jox ñëpp café. Kon yal na xippee ji àjjana. Nit ku baax la, nit ku gën. Maa ngi jéggalu nag.
Jërëjëf, merci beaucoup. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Lan nga ci Mouhamed?
Mouhamed mag laa ci moom.
Mbir mi nan la demee?
Mbir mi daal doon na loo xamante ni yaakaar naa mardi passé la. Si guddi gi, juste comme heure bii nii rek, si laa jékki-jékki ñu woo ma ni ma ñoom Mouhamed dañ leen a fekk daaru fi ñu doon ndogoo, policiers yi fekk leen fa di xeex ak ñoom. Bi ma ñëwee ma laajte lan mooy problème bi. Ñu ne ma ah, policiers yi day si biir néeg bi lañ leen fekk. Laajuñu dara. Bi ñu laajulee dugg saaga leen, yaakaar ni bu xale yi dafa am lu ñu yor, lu ñuy tere, fekk xale yi yoruñu lu ñuy tere. Ñu saaga leen, xale yi fayu. Ñu commencé jël ay pavé dóor ko xale yi, di jàppante ak ñoom. Ba mënate xale yi jàpp si ñaar comme ñett lañ. Keneen ki moom daanaka pompe à gaz bi sax moo ko sonal ba mu étouffé, ba bi mu fippoo ba rëcc sax kenn doo mën a xam fu muy jaar. Léegi biñ duggee si loolu, man bi ma woowee ma ñëw, juste bi may ñëw moo ngi fekk ñu mënata leen ba di leen génnee, di leen yóbbu si oto bi. Mais li si gën a doy waar mooy bi ñu leen génnee, ñoom policiers yi ci ñu tudd ay Diallo, ñaa ko booy Pulo, ay Henri, ñu ngi menacé booy yi naan leen tey ngeen di gëj a gis àdduna ak tey ngeen di gëj a fayoog, tey dinañ leen def loo xamante ni.
Ñoom policiers yi ñoo doon wax loolu?
Ñoom policiers yi ñoo doon wax loolu.
Dañ leen a eenal wala dañ leen a yàgg ak jàpp?
Ah, xëy na dañ leen a eenal. Loolu man maa ko déggal sama bopp ñu koy wax. Ñu jël leen yóbbu leen si oto bi. Biñ leen yóbbu si oto bi, ñun dañoo yaakaar ne sax commissariat ba lañ leen yóbbu. Ñun tamit ñu dem commissariat ba comme niñ koy defee, bu ñu jàppee sa mbokk yóbbu commissariat, nga dem commissariat xool fay lan la. Ñu dem commissariat ba, ki ne si poste bi ni ñu noo indiwuñ leen fa, kon ñëwaguñu. Diggante 20 heures boobu yaakaar naa ba 1 heure du matin la ñuy soog a gisaat suñu rakk yi. Biñ leen gisee nag, ñu gis leen si anam goo xamante ni dafa doy waar lool lool lool, anam boobu.
Muy bay anam fekk faatu nañ?
Muy anam boo faatu wuñ, mais anam boobu seen yaram yëpp ay deret la.
Yow bi ngay gis Mouhamed fekk gaañoogul?
Mouhamed bi ma koy gis gaañoowul, mu ngi si biir oto bi. Mais nag munul wax, mu ngi tëdd ni làcc rek, yaram bi yëpp ay deret la.
Ndax dóor yi?
Ndax dóor yi métti. Beneen xale bi ñu naan Moodu, moom sax moo si jotoon a xaw a tane. Mu wax moom mu ngi doon wax, mais bëñam yëpp waddal nañ ko, kanamam yëpp toj nañ ko, yaram bi munul sax toog, munul taxaw. Kooku daal moom sax doon jot expliquer fee yi. Ma ne ko yéen lan moo def nii seen yaram yi? Mun waa policiers yi daal ñoo ñu joo yóbbu ñu technopole ba dóor ñu ba ñuy bëgg a dee, yóbbuwaat ñu arène nationale.
Mais est-ce que laaj nga leen ñoom lan la ñu def ba police yi jàpp leen, dóor leen?
Dañ leen a saaga ñu fay, ndax yaakaar naa bu ñu leen fekkee si biir néeg, da nga war a présenté wu, ñu xam yow yaay kan. Joxe respect, nit ñi jox la respect, mais ñëw fekk ay nit, ciblé ay nit rek, fekk leen si biir néeg rek, saaga leen, booy fayu nga ne dañoo réew, di jàppanteeg ñoom, rawatina si koo xam ne yow dañ yaa war a yor kaaraange réew mi. Loolu yaakaar naa ne jaaduwul.
Mouhamed daan nga xam fréquentation am?
Mouhamed foofu rek lay fréquenté. Bu génnee ci kër gi dem na daaru.
Est-ce que nekkul dañ leen a boole wala ñu
Ah, si waxu policier yi, am na si benn policier boo xam ne mu ngi naan dañ leen a woo, ku jigéen moo leen woo, yu ngeen xam te yaakaar naa ne kër googu sax ay góor rek ka fa ne.
Nga jàpp ne musul jote ak kenn moom Mouhamed?
Waaw, musoon na jote ay jamono. Musoon na jote ak ñoom. Xam nga policier yi buñ la singilee yaakaar ni da nga yor dara, bu heure buñ ñëwee yoruñ sew dara, chaque jour dañuy xool nan lañ mën a def jafanteeg yow pour jéem laa dugal. Rawatina jamono ji ñu nekk nga xam ne ay corruption daf leen a sonal, dañuy jéem a jàpp ni fekk ñu sew dara di la jéem a téye pour ut si yow xaalis. Mu xam ne nag am na fulla goo xamante ni yorul lu ñuy tere. Ah, yaakaar naa ni du nangu kenn di ko ñàkkal fayda.
Kañ nga gëj a gis Mouhamed?
Mouhamed maa ngi ko gëj a gis si mardi boobu. Te mardi boobu hôpital ba laa ko gëj a gisee. Yaakaar naa ne gisuma ko, gisaatuma ko ba ni mu gaañoo. Ñu woo ma ni ma Mouhamed gaañu na, ma ñëw ba xoolaat ko ci morgue ba ni ma ko dencee tey.
Ndeysaan. Mais dégg naa moom bi ngeen ko gisee ci margo bi laata ñu koy yóbbu armeel ya, kaawam dafa daal di critique parce que gaañu gaañu yi dafa metti lool, deret ji arrêté wul benn yoon, d'après les informations.
Waaw, loolu noonu am na.
Ndeysaan.
Loolu am na ndax ñun ñoo ko yëkkati, ñun ñoo ko indi. Ndax bi mu gaañoo, depuis dimanche la gaañu woon. Bi mu gaañoo tamit ñu jox ma avis de décès bi. Bi ma xoolee avis de décès bi, ma gis mort violente. Ma xam ni ah, sama tu jàng soriwul, mais mort violente moom boo ko gis xam ni lii lu metti la. Man dem naa ma laaj médecin bi, mu ne ma ah, mu ngi noonu daal, yaram bee dafa bëri ay tëcc tëcc tëj affaire yooyu. Laaj naa médecin bi médical. Mais médecin bi daf ni ma woon il faut que bu procureur ubbee enquête, bu soxlaa médical bi, ñoom lépp mu ngi foofu, dinañ ko jox information yooyu. Si laa jëla avis de décès bi, ma yóbbu ko police Pikine, ma joxaat ko commissaire bi. Commissaire bi tamit nekk ku baax, ku respecté liggéeyam. Mu joxaat, mu defar réquisition bi, jox ma ko, ma dem yóbbuwaat ko foofu. Bi ma ko yóbboo, li nga xam ne commissaire mu ngi ko doon saytu muy pour ñu def autopsie. Autopsie boobu.
Bi mu génnee.
Bi mu génn, normalement avant autopsie bi di génn, autopsie bi yaakaar naa ne bu autopsie amee, waa police digle ko, ñoom ñoo waroon a régler affaire autopsie boobu. Mais autopsie boobu bu ñu demee pour ñuy autopsie, dañ ni il faut que dañuy fay. Ma yaakaaroon ñoom ñoo koy fay, mais dañ ni il faut que dañuy fay. Te ñun tamit gannaaw bëgg nañ mbir mi leer, commissaire bi def liggéeyam, procureur def liggéeyam, ñun ñoo génnee suñu 100 000 francs fay autopsie boobu. Autopsie bi tamit bi mu génnee, joxuñu ma ko, dañ ko def ci enveloppe, cacheté ko, ni ma naa dem yóbbuwaat ko ci commissaire bi. Bi ma demee ci commissaire bi, ma jox ko ko, commissaire bi visé ko, waroon am boo xam ne procureur daf ko waroon jugé pour ñu jox ñu ñu mën a jot suñu corps. Bi mu ko visé it, tey laa jot kayitu autopsie bi pour waroon a mën a dem hôpital ñu jëli ci suñu corps. Gannaaw bi ñu defee loolu nag, autopsie bi génnee mbir mu doy waar goo xamante ni dafa doy waar, loo xam ne daal rafetlu wuñ ko. Ndax autopsie bi wane na ne carrément ne Mouhamed, ñoom élément policier yooyu ñoom ñoo ko rey.
Loolu lañ génnee. Est-ce que après def ngeen plainte contre policiers yi?
Waaw, defaguñ woon plainte. Ndax yaakaar naa ni dañoo nekkoon si naqar. Toppoon affaire dëj beeg, nekkoon di lijjanti pour nu ñu mën a jotee si corps bi ak autopsie yooyu. Mais gannaaw ba am nañ si lu ñu teg suñu loxo lu leer naa ñi ñoom ñii ñoo ko rey. Te am nañ yaakaar si réew mi, rawatina justice bu bees bii nga xamante ni moom moo fi nar a ñëw. Te ñoom lii lañ doon xeex, ñu tombé ci lii, lii doon seen premier cas. Kon am nañ yaakaar ni ñoom dinañ def seen liggéey ba nit ñi am seen ak ak yelleef.
D'accord. Soo ñu doon wax tey ci Mouhamed, ngeen bokk ndey ak baay, loo ñuy wax ci moom?
Ah, Mouhamed moom yaakaar naa ne suñuy wax si moom sax suñu xol day sori, ndax Mouhamed xamul lu dul liggéey.
Xamul doon liggéey?
Mouhamed dafa doon yar ay ginaaram di jaay, di yar ay xaram di jaay. Si yar xar ak ginaar yooyu nga xam ne moom lañ ko xamee, ah, Mouhamed kat si loolu noonu lay dundalee ay rakkam. Am ci fulla ba ci man mii di magam, mu wàcceel ma daanaka dépense, yor samay rakk, yor ñëpp, te mu ngi koy am ci ginaar yooyu, di ko am ci xaram yooyu. Ñun daal xiifuñu woon, maruñu woon, raflewuñu woon ngir Mouhamed. Lu ñu am suñu xaalis nag, dañuy liggéey di am xaalis, fu ñu neex ñu xam ñoo dugal suñu xaalis, mais li nga xam ne moo jëm si dund, yaakaar naa ne man la waroon, te Mouhamed daf ñu koo wàcceeloon ñun.
Ana seen ay parents?
Ñun suñuy parents dañoo gaañu ñoom ñëpp. Mais teewul nag ñu ngi fekk suñuy rakku papa, ñu ngi fekk suñuy magu papa, ñu ngi suñuy rakku yaay, ñu ngi suñuy magu yaay yi. Kon dara mettiwul, mais daanaka kër gi ñun rek ñoo fi nekk à côté suñu bàjjan moom moo fa nekk.
Moom Mouhamed, ay atam ci ñaata la tolloon?
Mouhamed 1990 la, kon xam nga ni kooku du mag mag boobu tax ñuy wax.
Amagul woon soxna.
Amagul woon soxna, amul woon doom, amul dara. Mais daanaka mel na ni am na soxna, am na ay doom. Ndax ñun suñuy soxna yaa ngi fi, mooy xëy di leen toppatoo, suñuy doom yaa ngi fi, suñuy doom yi ñu jur sax bu ñu soxlaa du ñu laaj dara, Mouhamed la ñuy dem laaj ji.
Ndeysaan. Ñu bàyyi la nga wax sa ay dernier mot.
Waaw, ñu dernier mot moom mooy di leen sant, di leen gërëmaat bu baax a baax rek, ndax yaakaar naa ne àdduna moom lii rek moom moo fi ne, te yaakaar naa ne naqar bi nga xam ne am nañ ko moom, duñu ko fàtte ilaa yawmi diin.
Massa.
Suñu papa gaañu na, ñu denc ko ñëw. Suñu yaay gaañu na, suñuy dëkkandoo ñu ñu gën a yaakaar gaañu na, ñu denc ko ñëw. Mais yaakaar naa ne bisu tey moom doon na bis boo xamante ni Duñ ko mus a fàtte ilaa yow mi din, rawatina nag man mi nga xamante ni lépp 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 li tegu woon sama ndodd yëpp, Mouhamed daf ma ko tegguloon. Kon man bis ni ki tey la lu bëri war a teguwaat sama ndodd, rawatina tamit Mouhamed li ko dal bi mu ko dalee, man ak moom ba ci oto sapeur bi.
Ndeysaan.
Man ak moom ba ci hôpital ba, man ak moom ba niñ koy dencee suul ko.
Ndeysaan.
Man bi ñuy denc Mouhamed sax néeguma jàpp Mouhamed, ndax man jàpp naa ni su ma laalee Mouhamed dama koy gaañ, ndax autopsie bi lu mu génnee man dama dem ba Mouhamed gaañu na, mais mënatuma ko sax téye, ndax jàpp naa ni su ma ko téewee gaañ.
Bi nga gisee sa rakk ji ñu koy denc, yaa ko wax léegi léegi, seen yaay nekku fi, seen papa nekku fi, waaye bi ñu ko jëlee dugal ko ci bàmmeelam, ndeysaan, nan nga def?
Foofu moom jaaxaloon na ma, amoon naa lu ma metti woon lool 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 lool, mais nag il fallait ma jéem a naxante ak sama xol, ndax dama nekk ak samay rakk, te am na noo xam ne su ma ko defee rek dinaa jaaxal samay rakk. Samay rakk yaakaar ci man lool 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 lool. Man it ma yaakaaroon ci Mouhamed. Mouhamed dem, ma nekk fi, ñu dem daanaka fa ñu def Mouhamed ak fa ñu def sama yaay ak fa ñu def sama papa daanaka benn la, ak moom benn rakk Mouhamed boo xamante ni moom moo toppoon ci Mouhamed. Mu teel a génn àdduna.
Ndeysaan.
Ñu denc ko, daanaka ñoom ñooñu lañ boole uufal leen.
Ndeysaan.
Kon nañ sant Yàlla rek, comme ak bis bi nga xamante ne Mouhamed dem na ko, ñu yaakaar ni am nañ ci yaakaar bu baax. Ndax fii weeru koor gu toll, rawatina lu Mouhamed doon def, Mouhamed joxe lekk rek, muy koñ bi fii di daaru, di ay jàmbur, di ay jàmbur yoo xam ne ku ci xëy da ngay ñëw, Mouhamed jox la dépense.
Ndeysaan.
Waaw.
Dégg naa ki mu nekkandoowal moom ci ay métti yu métti sax la nekk, jotul a gaañu, waaye ay bëñam yëpp dañ na ba actuellement dañ ko daal ci defeere.
Waaw, kooku actuellement loolu am na, ndax yaakaar naa ni si jeudi bi la ñu defeere kooku. Biñ ko defeeree te yaakaar naa ni su problème yooyu amee, buñ demee ba koy defeere, il faut ñu xool fee ñu koy defeeree lan la. Te man yaakaar naa mook Mouhamed mënuñu bokk problème. Ñu dóor ba ñuy bëgg a dee, Mouhamed nekk réanimation, moom mais sonn nangu ñu wax ba sonn. À part premier jour bi ñu faj ko, ñun ñu jënd suñu ordonnance ñu jox leen. Yeneen jour nangu wuñ koo faj ba nuñ koy defeeree. Kon war nañ koo jox àqam ak yelleefam.
D'accord.
Buñ ko fajee ba pare, soo ko xool nu yoon di def. Mais fajuñu ko, ñu yóbbu ko defeere ko. Buñ ko defeeree, li ma si gën a jaaxal tey sama xel mooy biñ ko defeeree, ñun xalaatuñu woon ni war nañ ko mën a juger, ndax waroon nañ mën a jàpp jour kat xool Mouhamed nan la war a mën a demee.
Dëgg la.
Mais Mouhamed moom loolu defuñu ko, ñu juger ko ba ne tey jii lañ ko waroon a juger.
D'accord.
Te Mouhamed gaañu na. Ba mujjul jugement boobu mujjul am. Ma toogaat tuuti dégg ñu indiwaat nañ ko police ba. Loolu nag ñun si ban yoon lañ nekk kon?
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la mastaw, di la jaal Mouhamed, Yàlla yërëm ko, xaaree ko aljana. Noonu bi nga xam ne moom la àndaloon, ndeysaan, moom tamit Yàlla defal ko jàmm. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Amiin, ñu ngi leen di jaajëfal.